Coow li bari na loolu, wax ji bari na loolu, waaye Sénégal ku ne xam na ki la mën. Walo Couture, styliste, modéliste, homme et femme, le roi des tailleurs. Adresse bi benn la, Pikine Tali bu mag, près du rond-point Dominique. Dama ni la, lépp lu waay bëgg ci couture, lépp lu waay bëgg ci ñaw bu sell, doo gis sax wëñ bi, moom dong rek moo ko mën. Walo Couture, la qualité avant tout, des tissus de qualité, des Getzner VIP, des fil à fil coton avec Walo Couture. L'élégance, notre credo. Xale bee ko mën a ñaw, xale bii ko dégg ñaw ak Walo Couture. Pape Moussa Sène, yaay chef.
Te yow fu ma jekkoo nga baal ma ngir mbëggeel bi may waay.
Maa leen nuyu yéen client Walo Couture yëpp. Ñëpp xam na ni weeru koor, di leen baalu àq yéen ñëpp. Aussi tamit di leen ziar, di leen baalu àq. Aussi tamit ren ñu indi ay modèles yu bees tàq, modèles yoo xam ni Walo Couture rek la am, fii rek na koy gisee. Boo ñëwee Pikine, tali bu mag, si rond-point Dominique bi, dañ fi gis ay modèles yu doy waar, ay modèles yoo xam ni moom suma xale yu ndaw yi, grand mbubu yi amul fenn. Góor ñi tamit ay super 100 costume africain yoo xam ne yu rafet a rafet. Jigéen ñi tamit am nañ ay choix yu nice. Adresse bi Pikine la, tali bu mag, rond-point Dominique. Numéro téléphone bi 77 253 13 98. Ku fi ñëw di nga gis ay modèles yu doy waar yi amul fenn.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama nuqbati bani nadar wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu an cheikh Tijaani allazi saat tariqatuhu bayna albariyati burhamul barahin. Wa radiyallahu an imamana amara al imamana al imama Cheikh Seyd Al Hadji Malick Sy alayhi riddal Malik radiyallahu taala anhu warda wa anna bihi amin ya rabbal alamin. Nuxayikum bi tahiyati l islam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mbokki waa diaspora bi ak mbokk yi ñuy seetaan ci sous-région bi ak mbokk yi ñuy seetaan ci Sénégal wërngal këpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla boole jéggal. Waaye di ñaan Yàlla bis bii nga xam ne mooy bisu laylatul qadri, lépp lu ci borom bi subhaanahu wa taala dëxëñ, waaye borom bi subhaanahu wa taala dige ko, Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura ak ndam ak lu wees sunu njott ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nangul ñu jaamu Yàlla yi ñu ci def. Waaye mbokk yi, seen émission alam bi ak gàncax gi, émission alam bi ak gàncax gi mooy émission bi nga xam ni moom moo leen di traiter lépp lu aju ci biir alam bi ak gàncax gi, di ko waxtaanee ci télé bu mag bii di HD TV. Émission alam bi ak gàncax gi, li ma leen waxoon ni leen Yàlla dafa wàccee 6666 garab, wàccee 6666 aaya, aaya bu nekk tolloo naag benn garab. Waxoon naa leen fi ni leen garab googu ñu naan was-wasoor moo tolloog aaya alxuraan bii ma leen di waaj a tuddal. Garab gu ñu naan was-wasoor moo tolloog aaya alxuraan bii nga xam ni dama leen koy waaj a tuddal. Muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moom moo ko wax ni inna fataxnaa laka fatxan mubiinan, nasru minallahi wa fatxun garibun, iza jaa nasrullahi wal fathu. Ñetti aaya yooyu am na ci aaya boo xam ni was-wasoor tolloo na ak moom. Kon alxuraan du dañ si di ànd ak garab, ndax garab borom bi subhaanahu wa taala moo ko sàkk, waaye wàcce ko ci kawnu bi pour mu dimbali doomu aadama yi. Waaye waxoon naa leen ni leen tamit rab yi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala sàkk na leen, indi leen ci biir alam bi ak jéeri ji ak géej gi, rab yooyu rab bu ci nekk am na lu muy def ci dundu doomu aadama. Indil naa leen fi rab bu mel ni mbaam, waaye indil naa leen fi rab bu mel ni golo ak kéemtaan yi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci ñoom te doomu aadama yi war koo mën a jàngat. Xamal naa leen tamit ni leen incha allahu taala Yàlla subhaanahu wa taala wàccee na ay feebar. Feebar yooyu mat na 111 feebar, 100 feebar ak 11, yoo xam ni 100 feebar yeeg 11 yooyu yëpp benn feebar moom moo leen di jur, muy feebaru jàngoroy kajoor. Jàngoroy kajoor ñu gën koo xam ci ndoxum siti. Ndoxum siti moom mooy indi feebaru néew kàttan, ndax moom mooy indi hémorroïde. Ndoxum siti moom mooy indi feebaru prostate. Ndoxum siti moom mooy indi feebaru hypertension. Ndoxum siti moo koy indi. Waaye ndoxum siti ba tey Moom mooy indi feebar boobu ñu naan kis. Ndoxum siti moom mooy indi feebar boobu ñu naan fibrome. Ndoxum siti moom mooy indi feebar boobu ñu naan ñu feebar boobu ñuy wax naan moom mooy feebar bi nga xam ni bu la dalee say cël yi day làgge, mu nekk AVC. Kon ndoxum siti bëri na feebar yoo xam ne daf koy indi, waaye borom bi subhaanahu wa taala wàccee na ci alam bi loo xam ni bu ko nit ñi jëfandikoo, feebar yooyu amaana Yàlla mën na leen cee dimbali ba du leen dal. Waxoon naa leen ni leen garab gu mel ni ngollamaar ak garab bu mel ni ngi gis, képp koo xam ni sa biir am na feebar, soo koy naan Yàlla mën na la dimbali, feebar boobu mën na dañ ba set wecc ci sa yaram. Waxoon naa leen tamit ni leen képp koo xam ne da ngaa néew deret, maanaam sa deret bëriwul, soo dee jël doomi ngi gis di ko naan, Yàlla mën na la may deret ju bari, macha Allah. Nga xam ni yow, ndax am na ci ñoo xam ni bu ñuy dox dañuy miir, ñooñu dañ leen di xool ni ñii dañoo manqué deret. Doomu ngi gis da cee gaaw lool. Yow mi nga xam ne da nga néew deret, del jël doomu ngi gis, nga tàngal ndox ba mu tàng, jël doomu ngi gis bi, sungufu doomu ngi gis bi, sànni ci biir di ko naan. Boo koy naan Yàlla mën na la dimbali, loo ñàkkoon ci deret dana ñëwaat. Waaye ku ne xam na ni garab yi Yàlla daf ko sàkk ci àdduna, waaye pour mu dimbali doomu aadama yi, ndax feebar yi nga xam ni moom moo nekk ci biir biir, muy juróom-ñaari feebar yi nga xam ni xeeti jàngoro la ci biir biir lay nekk, muy feebar bu mel ni cancer de col de l'utérus, feebar bu mel ni kyste, feebar bu mel ni fibrome, feebar bu mel ni prostate, feebar bu mel ni hémorroïde, ak feebar bu mel ni ballonnement, parce que ballonnement feebar la, ak feebar bu mel ni ulcère, ak feebar bu mel ni estomac. Yooyu yëpp ay xeeti feebar la yoo xam ni dafay nekk ci biir biir doomu aadama, te bu yàggee mën na koo sonal, wala bu yàggee mën na koo rey, wala bu yàggee mën na ko indil ay jafe-jafe ci dundam. Garab yii ma lay wax dina la dimbali, yow mi nga xam ne da nga am feebar yooyu. Duñu wax garab yëpp nag, ndax dañuy bàyyi xel nit ñi xam ne dañuy seetaan te maîtriser wuñu garab yi, waaye boo ko waxee rek ñu jël ko di ko jaay doomu aadama yi. Garabu buy nit ñi dañ koo xeeb, waaye garab la boo xam ne dafay dindi feebar yooyu yëpp ci biir biir. Waaye buy bu rax la, buy la boo xam ne dafa am lu muy àndal. Boo ko naanee du daw sa biir, du la indil jafe-jafe. Buy ñëpp xam nañ ni ku ko naan bu yàggee day daw sa biir, waaye buy bi nga xam ne ñun xam nañ ko muy dindi feebar, buy boobu noonu doomu aadama bi bu ko naanee daf koy saw ba mu jeex tàkk. Moom dana xam ne bu fekkoon dafay saw ñaari yoon ci jour bi, dana dem ba nga xam ne dana saw ñetti yoon ba ñeenti yoon ci jour bi. Noonu lay génnee feebar bi ba mu set ci biir biiram. Kon yow mi nga xam ni danga may seetaan ci alam bi ak gàncax gi, na nga xam ni feebar yooyu yëpp mu ngi ci biir alam bi, te alam bi am na solution ci feebar yooyu te mën na ko faj. Kon na nga bàyyi xel ni li Yàlla waxoon yunazzilu min alqur'ana ma huwa shifa wa rahma lil muminin, loolu lu wér la. Kon nit ki, yow mi nga xam ni yow yaa am feebar yooyu, yow mi nga xam ne yow yaa am yooyu jafe-jafe, na nga xam ni lenn gënu cee gaaw garab yi nga xam ni mooy garabu wolof yi, mooy garab yi nga xam ne ñoo dëkkoo ak yow. Ndax borom bi subhaanahu wa taala, yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nit ki li koy faj génnul biir dëkkam, maanaam fi mu dëkk gàncax gi koy faj, gàncax boobu mu ngi foofu. Su fekkee da ngaa am, yow mi nga xam ne bu fekkee da ngaa am, da nga néew kàttan, mag ñi nee nañu booy jël reenu kàdd di ko booleeg reenu keleng wala reenu keng, am na beneen reen bu muy àndal, boo koy naan Yàlla mën na la dimbali, sa kàttan dana ñëwaat. Am na ci nit ñi ñoo xam ne tamit Yàlla daf leen a nattoo seen mànniwu dafa bëriwul, ndax ñu bëri dañ naan bu fekkee da nga jël xasu kàdd baxal ko di ko naan sa mànniwu dafay dolleeku, waaye dafa am benn garab bu muy manqué, ndax du xasu kàdd rek ngay boole. Bu fekkee da nga bëgg mànniwu bi dolleeku, te itam bu fekkee sa mànniwu tamit matul, mënoo am doom, mag ñi dañ ko daan faj ci xasu kàdd. Waaye xasu kàdd boobu dafa am benn garab boo xam ne moom nga koy booleel, nga boole leen baxal. Boo leen boolee baxal, boo ko naanee incha allahu taala yow yaay gisal ni sa bopp sa mànniwu ngi commencé yokk. Ñu ci bëri tamit dañu am feebaru néew kàttan. Néew kàttan lu bari daf koy def, sëy bu bari daf koy def, di foyee sa bopp daf koy def, waaye te itam rab da koy def, waaye shayatin yi dañ koy def. Nit ki tamit dañ koy takk xala mu nga xam ni dootul yëkkati dara ci boppam. Loolu tamit da nga xam ne loolu tamit dafay am.
Waaye lu ci nekk lu nekk rek, alam bi indi na solution wu loolu pour doomu aadama bi mën cee wér. Sungufu fayaar, sungufu fayaar ak sungufu nandóob, am nañ yeneen ñaari sunguf yoo xam ne boo ko boolee, yow mi nga xam ne da ngaa néew kàttan, dina la may kàttan bu baax a baax, ba nga xam ne yow boo sëyee sa sëy dana diire, waaye sa awra dana dëgër. Loolu lu ci nekk mag ñi dañ ko daan faj te du ñu dem hôpital, du ñu dem fenn. Kon ay xam-xam la yoo xam ne alam bi mu ngi ko ëmb ak gàncax gi, te nit ñi dañoo war a delluwaat ci xam-xamu mag ñi. Te yooyu yëpp nag boo seetee seen ndey nga xam ne moom moo leen jur mooy ndoxum siti. Ndoxum siti moom moo leen jur, te ndoxum siti feebar la boo xam ni feebar bu naqaree faj la, parce que ndoxum siti liquide la boo xam ne dafay nekk ci biir deret ji te du jaxasoog moom. Ñoo tax am na ci ñoo xam ni dañuy toll ci am feebaru ndoxum siti, toll ci foo xam ni ñoom seen jëmmi bopp dañuy dem ba nga xam ni bu ñu sëyee ba pare sax, ki ñuy sëyal day yëg ni seen awra di tàngee, te bu ñu paree ndox mi ñu koy tuur, ndox moomu day tàng jër ba day sotteekuwaat génnaat. Am na ñu bëri ñoo xam ne mënuñoo am doom, ndoxum siti moom moo leen teree am doom. Am na ñu bëri ñoo xam ne mënuñoo am doom, ndoxum siti moo leen teree am doom. Du seen jabar, du ci kenn, ci ndoxum siti bi ñu am la. Buñ ko fajoon rek dañuy am doom. Am na ñu bëri ñoo xam ne tamit dem nañu ba néew kàttan, li leen néewloo kàttan mooy ndoxum siti, parce que ndoxum siti bu yàggee ci yaram da lay néewloo kàttan. Ni mu lay néewloo kàttan mooy daf lay indil hémorroïde, parce que bu lay indilee hémorroïde, te hémorroïde ci day nekk ci nit ki fi muy demee joor, te ku ne xam na ni góor kàttanam mu ngi nekk ci fi muy demee joor. Bu yëkkatee awraam rek, kàttanam fi muy demee joor day tëju. Bu tëjoo ci la awraam di mën a siggi. Waaye foofu bu fekkee dafa am góom wala mu am picc wala mu am loo xam ne daf fay metti, boo yëkkatee sa kanam, sa sàkkara rek, bu jugee rek fi ngay demee joor, bu tëjoo rek day metti, nga bàyyiwaat. Moo tax góor ñu bëri dañu am hémorroïde, bu ñu amee hémorroïde dootuñu dëgër. Loolu tamit ndoxum siti daf koy indi. Kon mbokk yi, ki nga xam ni dafa am ndoxum siti, bu naanee garab googu ñu naan garabu suuruur, dina ko dimbali pour ndoxum siti mën a dañ ci yaramam. Waaye nag bu fekkee da nga bëgg mu dañ complètement ci sa yaram, suuruur da nga ko am garab goo koy booleel, mais suuruur kese rek day faj ndoxum siti. Xasu suuruur boo koy baxal dafay faj ndoxum siti. Te ndoxum siti feebar la boo xam ne sonal na nit ñi léegi, te ñi ëpp ci ñi naan mën nañu faj ndoxum siti mënuñu koo faj, parce que feebar la boo xam ni ñetti ndoxum siti dafa am ñaari façon. Am na ndoxum siti boo xam ne dafay génn ci yaram, am ndoxum siti boo xam ne dafa nekk ci biir deret ji. Ndoxum siti biy génn ci yaram doo naan mu faju, da ngay sangu mu faju. Ndoxum siti bi nga xam ne dafay génn ci yaram, doo naan mu faju, da ngay sangu mu faju. Kooku bokkut ak ndoxum siti bi nga xam ne dafa nekk ci biir yaramu doomu aadama bi di tàngal deret ji, boobu ci kaw der bi lay nekk. Mbokk yi, kon ndoxum siti dafa nekk feebar boo xam ne feebar bu doy waar la, te alam bi ak gàncax gi, te itam gàncax gi indi na ci ay solution yoo xam dañ koy faj rapidement ba mu dañ, su fekkee tasante nga koo xam ne mën na koo faj. Waaye li ëpp ci nit ñi léegi xamatuñu garabu wolof, parce que garabu wolof ni mu amee xas mi, am reen bi, am xob yi, am tronc bi, noonu la amee secret yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko cee def, te balaa nga ko wut da nga ko war a jënd, da nga ko war a jënd. Noo koy jëndee dafa am noo koy jëndee. Loolu lépp buñ ci yeggee incha allahu taala dinañ leen ko wax. Waaye beneen mbir bi moom mooy Yàlla def na ci secret ci garab yi lu ci mel ni guy gu jax, guy gu laxasoog daqaar. Guy gu laxasoog daqaar, mag ñi dañ ci daan def secret yoo xam ni secret bu kéemtaane la, mooy sungufu guy gu laxasoog daqaar, waaye dafa am nuñ koy jëndee. Loolu secret yu doy waar moo ci nekk, yoo xam ni képp koo xam ne sangoo nga ko di nga nekk nit ku mag, nit koo xam ni nit ku ñuy dégg la, waaye nit koo xam ni nit kuy jëflanteek ay kilifa ngay doon, te sa jëflante dootul yamati Sénégal rek. Mooy guy gu raxasoog daqaar, secret yu garaaw moom moo ci nekk. Mag ñi dañ ci daan def lu nekk, waaye ku ne xam na ni tamit secret yu garaaw moom moo nekk ci siddéem bu sax ci xorondong wala sump bu sax ci xorondong. Mag ñi dañ ko daan jël di ko booleeg sóoratul Waaqiya, waaye dafa am lim boo koy bind. Ku ne xam na ni tamit garab gu mel ni garabu béer wala garab bu mel ni garabu waswasoor, mag ñi dañ daan bind ay alxuraan yoo xam ne dañ koy booleeg moom, yoo xam ni doomu aadama daf koy sangoo pour mën a wér, waaye pour mën a ubbeeku ci wërsëg.
Kon yow mi nga xam ne yow yaa may seetaan, na nga xam ni Yàlla bàyyiwul dara ci Alxuraan, waaye lim fi wàccee lépp pour doomu aadama bi la. Waaye yow tamit na nga xam ni lim fi wàccee pour yow la. Na nga xam ni feebar bi nga am, yow nga làqu sa biir néeg, ngay dundaaleeg feebar wala ngay doxaaleeg feebar, da nga xam ni alam bi ak gàncax gi am na solution ci feebar bi nga xam ni moom moo la dal. Ndax feebar, jàngoro boo ko waxul du wér, jàngoro boo ko waxul du tane. Kon seen feebar yi na ngeen ko wax. Boo leen ko waxee, Yàlla baaxee na ay nit ñoo xam ni defuñu secret yi, defuñu ko pour wut alal, waaye jànguñu ko tamit pour wut alal, waaye donnuñu ko pour wut ci alal wala ñu wut ci lu ñu am, waaye lu leen ci nit jox ñu jël. Dañuy dimbali nit ñi ngir jëm Yàlla, pour feebar yi nga xam ni nekk na ci ñoom, ñu jàppale leen ci ba feebar yooyu wér. Kon yow mi nga xam ne yow yaa am feebar di ma déglu, yow mi nga xam ne da nga am ay jafe-jafe, yow mi nga xam ne da nga am jafe-jafe yaram, wala sa der dafa yàqu, wala sa yaram dafa yàqu, wala da nga am cat, wala da nga am jafe-jafe, alam bi ak gàncax gi ak Alxuraan indi na solution ci sa jafe-jafe yooyu. Te incha Allahu taala, sunu jokkoo bu soobee Yàlla ak yonent bi, sunu numéro dina feeñ ci suufu écran bi. Sunu jokkoo dinañ la ci dimbali. Yow mi nga xam ne tamit da ngay jàng, ñu ngi lay indil benn rab, rab boo xam ne Yàlla dimbali na ko képp koo xam ni da nga bëgg a kawe ci li nga xam ne da nga koy def, surtout lu jëm ci wàllu école, wala koo xam ne dafay def concours, moo xam concours doctorat la, wala moo xam concours bac la, wala moo xam concours BFEM la, wa concours bu mu mën a doon. Rab boobu Yàlla dimbali na ko ci képp ku takk deram am aaya boo ko booleel, Yàlla dina la dimbali. Rab boobu nag mooy giléem. Giléem dafa nekk rab boo xam ni rab bu Yàlla defal secret la, ndax giléem dafay denc ndox ci biir biiram. Giléem aussi tamit dafay dox dëkk ak dëkk. Giléem dafa nekk rab boo xam ni rab bu Yàlla def secret la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na ci xar baax rek ni giléem moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan yéeg. Waxoon nañ leen ci sébaritu gëléem lu muy àndal ci koo xam ne dafa am feebar wala boppam di metti, mu am mettitu bopp bu metti. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am mettitu bopp bu metti, wut leen sébaritu gëléem ak munaas ak puubu mbaam koŋ. Boo leen koy suuroo, seen bopp dana leen won ginnaaw. Loolu giléem da koy dindi fët-fët, sébaritu gëléem. Loolu da koy won, da koy dindi ci doomu aadama ba mu dañ. Sébrit bi tamit, boo ko weeree ba pare nga kaas ko, nga xam ni weer nga ko ba mu wow, kaas nga ko ci ker. Soo ko jëlee, boo ko booleeg tuuti meew, bu fekkee da ngaa lekk posan wala nga lekk loo xam ne baaxul, da nga ko wàcc ba mu jeex, waaye da nga koy booleeg reenu paftan. Am na beneen reen boo koy booleel, mu nekk ñetteelu reen, nga xam ne moom mooy raxas li ci biir bi yépp, moom mooy tax paftan bi toxique bi ci nekk du fort. Parce que ku ne xam na ne reenu paftan dafa am toxique. Xobi paftan sax boo ko suuroo da ngay wàccu. Moo tax lu nekk balaa nga koo def nga xam ko, moom moo gën. Boo ko xamul nga dem jege ku ko xam, wala nga wooñu ci numéro bi ñu wax la noo koy defee, incha Allahu taala. Ñaareel bi mooy gileem googu noonu ma doon wax. Am na aaya booy bind: waskur fi kitaabi Idris innahu kaana nabiyan siddiqan wa rafanaahu makanan aliyan. Dafa am lim boo koy bind. Gëléem gi tamit du karaw gu la neex ci kaw gëléem gi nga jënd, maanaam karawu tànk bi wala karawu biir bi wala karawu loos bi, déedéet. Dafa am foo xam ni ci gëléem gi foofu ngay dagg der boobu ngay wut. Der boobu boo ko ëweewee, wallahi azim, bu fekkee xale buy jàng la nga takkal ko ko, jàngam dootul dellu gannaaw mukk. Parce que war a faaxnaahu makaanan aliyan, ñëpp xam nañ ko. Nit bu fekkee entreprise am dafa nar a daanu sax, yow mi nga xam ne yaa may seetaan, bu fekkee sa entreprise dafa nar a daanu, nga calculer sa tur ak sa turu yaay, mu jox la benn jumla, nga liggéey ko, war a fax naaw makaanan aliyan, entreprise boobu dootul daanu. Su fekkee mbër mu ñu jekku ci gàllaaj nga ba nar la toroxal wala nar ñu war na war a ñu nar la daaneel daaneel bu bon, wala boo ci jugee dootoo wér, nañ la liggéeyal war a fax naaw makaanan aliyan. Dafa am lim booy liggéey war a fax naaw makaanan aliyan. Combat boobu Yàlla mën na la dimbali ba doo ci daanu, wala boo ci daanoo tamit doo ci jëlee benn jafe-jafe. Kon war a fax naaw makaanan aliyan dafa nekk secret yoo xam ne secret bu kéemtaane la. Ku ne xam ne tamit war a fax naaw makaanan aliyan dafa am lim boo xam ne dañ koy wax ci bic. Bu fekkee da ngay concours wala ngay def examen wala ngay def bac, buñ la ko waxalee ci bic, jël téere bi jox la ko, nga takk ko sa loxo ndeyjoor, bindee ko sa loxo ndeyjoor. Bu fekkee loxo ndeyjoor ngay bindee, concours boobu da nga ko am. Man defal naa ko ñetti juróomi nit yuy def bac ñu am, defal naa ko ñetti nit yuy def BFEM ñu am. Man mii di wax ak yow, defal naa ko ñaari nit yuy def doctorat te defewuñu ko ci biir réew mi. Man defal naa leen ko. Kon Alxuraan lu nekk ci nekk, waaye Alxuraan tamit dafa tolloog rab yi. Moo tax secret boobu ci gileem, yow mi nga xam ne yaa may déglu, Su fekkee da nga bëgg a def concours, concours boobu nga at mi ci secret boobu ci gëléem dañ koy def, mais dafa am lim booy bind aaya bi, waaye dafa am tamit karaw gëléem bi, karaw gooy wut pour mën a def liggéey bi nga soxla, yow mi nga xam ni yow yaay wut concours bi. Kon gëléem dafa nekk rab boo xam ne rab bu kéemtaane la, waaye rab la boo xam ne rab bu Yàlla may ay kéemtaan yu Yàlla def ci moom la. Kon yow doomu aadama bi, li nga xam ne da nga koy wuti jege na la, te loo ci bëgg rek borom bi subxanahu wa taala teg na ko sa wet, waaye teg na ko sa kanam ba mu jege la. Waaye da ngay dem laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo xam, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo xam ba pare maanu, ba pare ragal ci Yàlla. Loolu gëléem gaaw na ci torop. Waaye yow mi nga xam ne tamit da ngay sëyi ci kër, nga nekk ay wujju peccorbe, mooy wujju yi nga xam ni seen bokkoo leen jëkkër, seen jëkkër yi dañoo bokk, ngeen nekk 10 wala ngeen nekk ñett wala ngeen nekk ñeent wala ngeen nekk ñaar wala ngeen nekk juróom, yaa xam yow miy sëyi ci kër gu mag, wala yow mi nga xam ne da nga nekk ci entreprise, wala yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci biiri mbooloo pour bëgg kenn bañ la mënal dara. Am na aaya booy bind ci Alxuraan, aaya boobu dafa am foo ca yem, nga boole ko karawu gëléem. Karawu gëléem googu tamit dafa am gëléem ci karawam, gëléem dafa yaatu, waaye am na foo xam ne ci karawam boo ko amee, boo ko lemaaleeg téere bi, boo ko takkee da ngay të. Moo tax mag ñi bu ñu mësaan a muur seen doom yóbbu ko ci béréb mu dem sëyi, xale ba kenn du ko mënal dara, kenn du ko mën a liggéey ba jàpp ko, kenn du ko mën a dëjjati ci néegu sëyam, te itam kenn du ko mën a yàqal, waaye kenn du ko teree barkeel, kenn du ko teree am njaboot yu barkeel. Mag ñi dañ ko daan def di ko boole karawu gëléem, di ko booleeg aaya bi, te téere bu ndaw la, ñu takkal ko ko ci ndiggam, bàyyi ko mu dem. Te booy jaxasoog sa jëkkër sax du ko tax a toj. Te loolu dafa baax, te Yàlla def na ko ci Alxuraan, waaye def na ko ci biir alam bi, mooy gëléem, mooy rab boobu di gëléem. Te téere boobu ku ko takk da ngay të, kenn du la mën a jëlee fi nga nekk. Foofu da nga fa nekk ba mu neex la nga jóge fa, kenn du la fa mën a jëlee. Wallahi bi sarafi Qur'an, damaa gis sama sëriñ defal ko ay nit ba tàyyi ñoo xam ne dañ leen doon xeex ci biir ci néeg yi ñu nekkoon di sëy, wala ñu leen doon xeex ci béréb yi ñu nekkoon, wala ñu leen doon xeex ci entreprise yi ñu nekkoon, mu defal leen ko ñu toog fa. Mag ñi ba tey 20 wee yi doomu aadama am, nit 20 wee la am, fukki weewi loxo ak fukki weewi tànk. Gis nga boo daggee sa fukki weewi loxo, dagg sa fukki weewi tànk, am na secret boo koy booleel ci Alxuraan. Boo ko soxee ci pip, mooy li ñuy toxee, mooy gën yi ñuy toxee, boo ko soxee foo ko suul kenn du la fa jëlee. Billaahi wa bi sarafi Qur'an, da nga fay toog ba mu neex la, moo xam entreprise la, moo xam fu mu mën a doon la, bu nit ñëpp manqué woon di la fa jëlee, boo ko fa xasee sox denc ko fa, kenn dootu la fa jëlee. Ak problème lu mu mën a garaaw garaaw garaaw, te day fay problème. Bu fekkee da nga am coow ci sa entreprise, wala nga am coow ci sa bérébu liggéeykaay, wala nga am coow ci sa biir kër, wala nga am coow ci sa famille, jëlal loolu nga def ko ci sa biir fi nga nekk. Boo ko defee dana fay coow la complètement, kenn dootul déggati coow li. Te yow mi fa nekk, képp ku la fa bëgg a jëlee, bu fa jóge jotee moom moo fay jóge bàyyi la fa. Wallahi bi sarafi Qur'an, loolu moom lu wér la, te loolu ñun lu ñu def la, te lu ñu defal ay nit la, nit ñoo xam ni ci problème dëgg nañu nekkoon, waaye mujj nañu Yàlla dimbali leen problème boobu ñu génn fa fañ doon fa ñu bëggoon a toog ñu toog fa. Loolu ay secret la yoo xam ne mu ngi ci biir alam bi ak gàncax gi. Kon doomu aadama bi na nga xam ni secret yooyu yëpp Yàlla wàccee na ko ci doom ci àdduna, waaye yow doomu aadama bi yow yaa tax, yow doomu aadama bi yow yaa tax. Waaw, ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg di bëgg a toog lu yàgg du ñu am doom, maanaam lu mel ni planning. Planning dafa yéex a ñëw, tubaab bi dañoo indi planning, te planning dafa bëri conséquence. Ku ne xam na ni planning boo ko defee doo am règle bu normal. Yenn saa yi sa règle dafay déborder, yenn saa yi mu indi la ay méttitu biir wala méttitu naq wala mu indi la ay jafe-jafe. Kooku nit ñëpp xam nañ ko, ñi def planning, jigéen ñi xam nañ ni planning am na ay jafe-jafe yu ci nekk, donte léppam bonul, waaye am na ay jafe-jafe yu ci nekk. Mag ñi dañ daan jël, am na reen buñ daan gas ba jot ko, buñ ko jotee dañuy bind xunnoot, xunnoot nañuy bind. Reen boobu nag moo jafe am, waaye reen boobu boo ko amee da nga ci dagg lu tuuti lu tolloog 2 centimètres wala sax 2 centimètres mën na ko ëpp. Nga bind xunnoot ba mu pare, nga lem ko ak téere bi, nga takk ko ci sa ndigg. Li fekk mu ngi sa ndigg doo neef.
Li feeg mu ngi sa ndigg doo nef. Bu fekkee da nga am feebaru nef, da ngay nef rek, doom yi di tegaloo di la sonal. Boo ko takkee sa ndigg dootoo nef. Secret boobu mag ñi ñu ngi ko denc te mu ngi nekk ci biir alam bi, te doomu aadama yi ñoom ñoo ko war a jegewaat pour jéem ko xam. Waaye malheureusement ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañuy wax secret garabu wolof, ñi ci ëpp xamuñu ko, wala ñi ci ëpp xamuñu garab yooyu nan nga koy jëfandikoo wala nan nga koy wutee pour garab boobu secret bi ci nekk mu mën cee des pour nit ki mën koo jëf wala mu mën koo naan gis ko. Wallahi lazim, parce que garab am na noo koy jëndee loo ci bëgg dana am, waaye am na noo koy jëndee loo ci bëgg li nga ci bëgg du am. Am na noo koy jëndee li nga ci bëgg dana am, waaye am na noo koy jëndee li nga ci bëgg du am. Parce que garab dafa am nuñ koy jëndee. Garab dafa am ruux, dafa am ruux, dafay dund ko doomu aadama te mbindeef la ci mbindeefu Yàlla yi. Kon nag booy jëflanteeg moom da nga am nooy jëflanteeg moom, dafa am noo koy jaar. Garab bu ne daa am nuñ koy jëndee. Lu mel ni garabu xay, pour ma wax leen rek ci garab ni nga koy jëndee. Lu mel ni garabu xay, am na garabu xay, am na xay yoo xam ni boo koy jënd puso nga koy jëndee, boo yóbbaalewul puso du dox. Xas mi boo ko xasee boo fa jamul puso du dox. Loolu ñëpp xam nañ ko. Te xay moomu boo ko ñemee ci sa làmmiñ ak xay bu ñu la jaayee marché du bokk, te lépp xay la de. Waaye bis boo jëlee sunguf soos teg ko sa làmmiñ, sa li dalee sa karaw bopp ba sa wee yi, weewu tànk yi, lépp day ànd di vivre. Mboolem feebar bu nekkoon sa yaram, mboolem cat lu nekkoon sa yaram, danga ko dana génn, te da nga ko saw balaa bët balaa subaa jot. Xam nga xay boobu du xayu neen, xay bu rax la. Man mii di wax ak yow xam naa ci xay loo xam ni yow mi nga xam ne da nga am feebaru jabet, te jabet moo të nit ñi nag. Dañ naan dama koy def traitement, am na ñoo xam dañ naan dama koy def traitement weer, am ñoo xam dañ def traitement 2 mois, am ñoo xam dañ def traitement 3 mois. Waaye jabet boo ko jaaree ni nga ko war a jaar, du am weer jabet ba tàggoog nit ki, mu dem xool dootul gisati jabet ci yaramam. Te xay rek, xay da koy dindi, waaye dafa am xay bi dafa am lu ñu koy liggéeyee, dafa am lu ñu koy booleel mu doog a dindi jabet bi ba mu set. Dafay muucu suukar si ci deret ji ba mu set wecc, mu saw ko. Billaahi wa bil kitaabi, billaahi bi sarfi quraan, lu ma xam la. Waaw, te xay da koy dindi, soriwul loolu jabet, te moo gën a jaaxal nit ñi. Patron yu bëri dañoo am jabet, dañoo am suukar ci seen yaram, te xay daf koy dindi ba mu set wecc. Waaye xay bi daa am loo koy booleel. Yow mi may déglu, bul yaakaar ne xay kasa la de. Boo joxee nit xay du dañ de, parce que mag ñi dañ koo nëbb, du xam-xam yépp dañuy wax ci télé. Kon nag yow na nga xam ni alam bi am na li lay faj, te am na loo xam ni borom bi subhaanahu wa taala daf ko denc ci biir garab yi. Nee woon naa la garab yi bi ko Yàlla wàccee xam-xamu baatin, malayka yi dañ si taaw. Moo tax malayka yi dañoo am xam-xam. Bi ñu paree rawxaan yi dañ ci taaw, bi ñu paree jinne yi dañ ko jël. Ñooñu bi ñu paree xuddaam yi dañu jël seen wàll. Bu ñu paree nag dafa wàcc ci garab yi, ci tóotóor bi, ci tobb bi, ci xob yi, ci xas mi, ci reen bi. Bi mu wàccee ci reen bi nag, moo tax reen gën a foor ci garab. Moo tax garab ku ne la du faj xamul li muy wax. Garab dafay faj ba nga wér pëlëng, ba day génnee feebar kër, maanaam da koy génnee ci sa yaram ba mu set wecc, ba nga xam ni feebar bi dootul dellu si. Loolu garab da koy faj. Waaw, feebar bi nga xam ni ñu ngeen tamu sonal nit ñi, ñu naan ko hypertension, nga xam ni da ngay dox di kayang kayang yi sa di miir ak yu kenn xamul. Feebaru hypertension buy da cee gaaw te ñu bëri xamuñu ko, waaye buy bu rax la, buy la boo xam ni dañoo am luñ koy booleel. Su fekkee jël nga buy am loo ko booleel, day faj hypertension. Tamit dafay faj borom xol yooyu nga xam ni seen xol yi day tàng jër, maanaam dañuy am estomac wala dënn bi wala xol bi di diis, am lu ci nekk, mel ni dañoo teg sa dënn bi birig di diis wala muy metti di jam, mooy ñi am ulcère, yaa ngi dégg, wala ñi nga xam ne dañoo am cancer de sein, wala ñi nga xam ne dañoo am cancer de col de l'utérus, wala ñi nga xam ne dañoo am kyste, wala ñi nga xam ne dañoo am fibrome, wala ñi nga xam ne dañuy ballonné. Billaahi bil kitaabi, li ma la wax nii du télé moo tax ma di la ko wax, lu wér la, lu ma xam la, lu faj ay nit la ma teg sama bët. Buy da koy faj ba mu dañ ci doomu aadama, ba mu dañ complètement, te dafay dëgëral góor pour góor gi mën a am kàttanu sëy, te buy sëy dana am bànneex. Li ma lay wax, buy da koy faj, waaye buy bu rax la, buy la boo xam ne dafa am lu ñu koy boole.
Kon yow mi nga xam ni yaa ma doon déglu ci HD TV, ci émission bu mag bi di émission alam bi ak gàncax gi, di émission boo xam ni dañ ci bëgg a farañ fàcc dimbali ci doomu aadama yi nga xam ni dañoo am feebar di ko doxaale, waruñu am feebar di ko tëddaale, waruñu am feebar xam ko wala ñu ñàkk koo xam. Émission bi da leen di dimbali pour seen feebar yooyu ñu am ci solution, ndax yunazzilu min alqur'ana ma huwa shifa wa rahma. Dinañ leen dimbali yi war a ànd ak alxuraan, ñu dimbali leen ci alxuraan mu ànd ak moom, yi war a ànd moom kase, sunguf moom kase ñu jox leen ko. Loolu lépp mu ngi ci biir alam bi ak gàncax gi. Ay secret la yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko def ci biir garab yi, def ko ci biir rabu àll yi, te doomu aadama bi war koo xam. Bu ñu ñëwaatee incha allahu taala dinañ leen waxtaanal ci rab boobu ñu naan Moussa Njuburi, waaye dinañ leen waxtaanal ci rab boobu ñu naan tan. Secret yi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci ñoom te mu nekk secret yu kéemtaane. Dinañ leen waxtaanal ci picc moomu ñu naan sarwet. Sarwet picc la moo xam ni du takk ci kaw garab, du takk ci suuf, ci kaw nag rek lay takk wala ci kaw yi mala, te du dundee xob, du dundee dugub, du dundee dara. Rab la boo xam ne deret lay dundee. Dinañ ci waxtaan ak yéen. Rab bu kéemtaane la, rab bu Yàlla def ay secret la, tàggam tàgg bu yéeme la. Dinañ waxtaanal ci rab boobu ñu naan kàkkatar incha allahu taala ci kàttanu Yàlla, kéemtaan yi Yàlla def ci moom. Nga xam ne yow mi nga xam ni artiste nga wala comédien nga wala koo mën a doon, kàkkatar deram dañ koy def bayre, bayre boo xam ni da ngay soppeeku ci bëtu nit ñi. Saa yu la nit ñi gisee dañuy gis ngay bees waxtu wu ne. Waaye liñ koy booleel moom moo jafe, ndax liñ koy booleel sungufu or da ciy bokk, waaye sungufu xaalis tamit da ciy bokk. Ay secret la yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala def na ko ci biir alam bi. Waaye sunu réalisateur bi mu ngi signalé ni waxtu wi daanaka 5 minute sax detu si, 3 minute moo ci des. Kon ñu ngi nuyu soxna yi ak doomu soxna yi, waaye di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di ziar bu baax a baax sunu sëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàngal lasraar, waaye jàngal ñu secret baatin ba ñu mën a toog di ko waxtaanee, waaye ñu koy côté tamit. Wu ñu secret yi lu ci bëri dañ ko côté di ko denc pour doomu aadama yi nga xam ne soxla nañ ko. Bu ñu ci jokkoo ak ñun, ñun danañ leen ci dimbali ngir jëm Yàlla incha allahu taala. Ñu ngi leen di ziar bu baax, waaye di ziar bu baax a baax sunu sëriñ ya nekk Madinatul Malik, di ziar sëriñ Sidi Ahmad Al Amin, di ziar bu baax a baax sëriñ Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty yi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax capitaine nga xam ni moom Lukmaanul Xikma laa ko tuddee, moom borom xikma la, borom xam-xam la, borom baatin la, ku Yàlla defal xikma la te ku am sagesse la. Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla barkeel dundam. Ñu ngi ziar bu baax a baax mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ndokkalee ñëpp ci bis bi nga xam ne mooy bisu laylatul xadri, waaye di ci ndokkalee mboolem njabootu Cheikh El Hadji Malick gi yëpp, waaye di ci ndokkale xadaratu tijaaniya wal malikiya bu Mawlaaye Sëriñ Abdou, nga xam ni Mawlaaye Sëriñ Abdou moo ko tegoon sunu loxo. Ñu ngi koy ndokkale waa xadara ba yëpp, di ñaanal ña fa nekk ñëpp, di dugal Seydi Hadji Malick Sy ak Seydi Hadji Malick Guèye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar mbokku taaliba yëpp, ñu dugal ñëpp géew, di ziar waa Siyeen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Incha allahu taala dinañ ñëw beneen yoon ci émission bi di émission alam bi ak gàncax gi, di leen dimbali, waaye di joxe ay tegtal yoo xam ne ku ci jaar Yàlla mën na la dimbali incha allahu taala. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje, yéen ñi nga xam ne yéen nga nekk ci diaspora bi, yi nga xam ne da ngeen ko bëgg a laaj ak commentaire yi nga xam ne da ngeen ko bëgg a def ci émission yi nga xam ne dañ ko def, incha allahu taala dinañu bàyyi sunu numéro ci suufu écran bi pour képp ku ci am laaj boo bëgg a laaj wala ku ci am loo xam ne xamoo ko da nga bëgg ñu baaxee la ko, incha allahu taala buñ ci jokkoo dinañ la ci dimbali ngir jëm Yàlla incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, fi amaanillah.